Démb bërki démboo Njaay démb rek maanaam accident bu metti am ci waa kër Ousmane Sonko yi. Muy benn cadreur am ak ay garde ñett ñoo xam ne faatu nañ ci.
Dëgg la.
Te tey ñu mu doonoon dëj bi tey, lan nga ñu mën a wax ci tolluwaayu réew mi ak nan lañ mën a def ba mucc ci yooyu noonu?
Waaw, foofu nag muy lu metti te metti ci ñëpp. Ñoo ngi koy jaale leaderu politique boobu di Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla yan bi woyof ci kawam te sarax bi yàgg ci loxoom moom ñim ko àndal ñëpp. Ñaanal tamit ñi fi bàyyi ko, suñ borom wàcc yërmande ci seeni bàmmeel te jéggal leen seeni rëcc-rëcc.
Amiin amiin.
Ginnaaw loolu nag, buñ ci waxtaan nag mooy que liñ koy dénk moom mu dollee muñ. Pour nit ñi fekk si la dafa jafe.
Dafa jafe, dëgg la.
Ku ko weddee xool ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi muy laataa taxawal lislaam sonn na ci lool, lu ne daj na ko moo ko saabaam.
Ndeysaan.
Waaye teewut jom ak fulla aku fit, ñett yooyu rek la làmboo woon. Jom, fulla ak fit.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi koy dénk ñett yooyu na làmboog moom. Lu metti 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 metti, bu mu deexlu, bu mu wane ginnaaw, bu mu daw.
Daw.
Su ko defut, yàgg yàgg li muy xëcc, suñ borom dana ko teg ci loxoom.
Loolu am na solo.
Fi mu ne nag, ku aj moom, ku aj bëggul kenn ku teen ba gis li mu aj.
Dëgg la.
Waaye accident bi dogalu suñu borom la. Lu ñu mën a kii la. Waaye ginnaaw accident bi am na yeneen yu ciy xew yoo xam te ni doy na waar. Te politiciens yi fi mu ne, féticheurs yi bari nañ ci dëkk bi, bari waay goo xam te ni tooxi doone yu ne ñi ngi koy def. Ñi ngi koy def te dara dëppoowu ci ak lislaam, dara dëppoowu ci ak ndigalul Yàlla.
Wallaay.
Lu dul ne bànneexib doomu aadama rek, lu ne ngay gis ñu koy suul ci bàmmeel yi.
Wallaay.
Ak yooyu, te yooyu mën naa sabab ay jafe-jafe.
Ndax lépp ci mbiru àdduna rek.
Waaw, ndax tey jii ñooña la seen bopp woyof, waaye jombul kenn ci cortège am.
Jombul kenn kay.
Jombul kenn.
Jombul.
Kon maa ngi koy digal ne lu mu sangu, bu mu xeeb sangu, bu mu xeeb takk, bu mu xeeb ñaan Yàlla, bu mu xeeb ku koy ñaanal Yàlla.
Teel a jug ci boppam.
Waaw, lu dul loolu, ndax obstacle yi dafa des. Te li ci des dafa bari.
Dëgg la.
Na jàpp ne fii ba 2024 di jàll, fii ba 2024 di jàll, natt bu ne suñ borom mën na koo te doomu aadama. Lu ne mën naa xew ci moom. Kon nay bàyyi xelam bu baax a baax a baax, fàggandiku. Suñu réew mi maa ngi dénk nit ñi ñu dal.
Ñu dal.
Te xam ne li àddina rekk la. Te léegi mu jeex.
Dëgg la.
Ay jamono ci ginnaaw dara doxut.
Dëgg la.
Lu waay di yëngu taxaw na ndax corona.
Corona billaay.
Te Yàlla moo ko fi yebal. Mu doon nattub jaam ñi. Kenn ku ne naan nu may def ba mucc. Ñuy lim ay dee, di lim ay dee, di lim ay dee. Te kenn ku ne yaa ngi tiit naan ndax man ci lay bokk subaam déet.
Dëgg la.
Kon jërut xëccoo, jërut lenn. Ah, noonu laa ko gisee.
Dëgg la.
Suñu président bi maa ngi koy dénk mu muñ te xam ne xalaa kulli xaal moom wàcc day am.
Nguur day jeex, nguur Yàlla rek moo dul jeex de.
jeex. Day jeex.
Wallaay.
Tayit nag wàcc bu jotee, na ko def te nam gën a rafetee te bañ cee indi coow. Lu dul loolu Yàlla dana ko bip, te bu ko bippee gàccee lay doon ci moom.
Gàcce la, loolu am na solo. Cheikh bi, xam wax kàddu yi rafet na lool.
Macha Allah.
Li nga wax ci réew mi tamit am na solo. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet?
Waaw, di nuyu ñëpp, di delloo cant, di leen jaajëfal ci coono yi ngeen def pour toog ak man. Teyit Waaw, di yéen waa Sunugal 24, di rafetlu seen liggéey ak ni ngeen di taxawee yenn action yi ba xewee ci réew mi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Damay suivre seeni site. Du ngeen gis lenn lu ñaaw loo xam te ni da ngeen ko génne wala ngeen di vilipender doomu aadama. Seen lépp tege na ci yar ak teggin. Di leen ñaanal mu doon ba dem ba doon télé bu mag.
Dëgg la.
Te it suñ borom jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Yéen ñi ci liggéey kenn ku ne mën caa gis boppam.
Amiin amiin.
Baarakallaahu, di ziyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jéggulu tamit sama mbokki extérieur yi nga xam te ni ne maa ngi fi nekkoon ci ab tukki rek.
Tukki bu yàgg lool.
Waaw, te Yàlla dogal bi ñëwee ñu nekkaat ci fatu. Loolu rek moo ko waraloon. Baarakallaahu, macha Allah.